Bu baax dem na, damm damm bu rëy am na Sénégal. Waaye nit koo xam ne dafa jébbaloon boppam dëgg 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 Sénégal. Avant indépendance mu ngi nekkoon Niger, nekk agent d'agriculture d'élevage, fa la jógee dem armée. Ni soldat di jébbale boppam réewam, bëgg a joxe bakkanam te du ci xaar dara, loolu moom mën a résumer dundu Mamadou Diop. Mamadou Diop ku bëggoon xam-xam la. Mamadou Diop ku bëggoon xereñte ak njàmbaar la. Mamadou Diop ku tabe woon la. Mamadou Diop dafa sacrifier boppam, sacrifier, ma wax ko ñëpp dégg ko, famille am ak vie de famille am pour Sénégal. Bés jot na ay doomam dajaloo bind ko lettre di ko laaj ne ko ndax ñoom am nañ baay wala ndax seen baay mi ngi Sénégal. Bi mu gisee lettre bi dafa jooy bënn bëtam. Ci la dellu siwaat xelam, bàyyi xel njabootam di xool nu mu leen toppatooy. Li mu joxe ci ay bourse, li mu créé ci ay liggéey, xam nga bu ñu ne la ville de Dakar léegi ab personnel bi mën na 3000 personnes, organigramme bu ville de Dakar ni mu toll, AMS toll ni mu toll, Sénégal mairie Dakar am diplomatie bi mu am, koo xam ne nekk nga professeur d'université, pourtant autodidacte la. Autodidacte, c'est important nit ñi xam ko, autodidacte la fi di, mais terewul mu nekk professeur d'université, terewul mu nekk colonel, terewul mu nekk gendarmerie, jiite école de formation gendarmerie, terewul mu nekk magistrat, terewul mu nekk avocat, terewul mu nekk ministre, secrétaire général de la présidence de la République. Dëgg dëgg Yàlla, exemple la ngi nii, 15 téere bind na ko bàyyi ko fi. Li may ñaan kay mooy ñun ñuy def politique tey nañu profité ci mag ñi fi des te sosoon réew mi, te kenn booful ci alal ak ay milliards, kenn amul doom joo xam ne ni mi ngi balballu ci kaw nit ñi, waaye am nañ doom yu am yar ak teggin. Ñi bind nag bàyyi fi, ñi fi des di dund nañ leen seeti ji waxtaan ak ñoom, waaye ñi bind bàyyi fi nañuy gëstu nag li ñu bind, ndax lii rek moo fi mujj.
Di nangu dogalam bi nga xamante ni jël na ko jëmale ko ci sunu wayjur, sunu kilifa di Mamadou Diop le maire, muy koo xamante ni day wane que ni nit dafa am mission ci suuf te war na ko matal. Mission bu njëkk mooy gëm Yàlla, fonk Yàlla, tegu ci ndénkaane Yàlla yi, te loolu la njëkk a wane ci jëmmam, ci dund bi mu dund te Yàlla barkeel ko lool. Beneen bi ci tegu, mu nangu itam mission bi ko Yàlla dénk, mooy mission xam xam-xamle, te boo xamee nga jëf. Nit a ngi woon koo xamante ni macha Allah, li mu xam bind na ci lu bari, li mu xam itam jëfe na ko ba Yàlla defal na ko teraanga bu mu mën a doon, ndax nekk officier de l'armée te nga ne woon ci rang yi, loolu day na grade. Dem ba nekk ministre de la République, loolu day na grade. Te nga jël bennoo ko nekk secrétaire général de la présidence ci temps wu Senghor ak Abdou Diouf, nekk ministre temps wu Abdou Diouf, nekk ministre ak élu ci sa dëkk, ba nekk maire boo xamante ni dañ la ràññee ba bu ñu nee Dakar ni maire, xel yëpp ci Mamadou Diop lay njëkk a dem. Loolu day wane que ni joxe na leçon pour ñun xale yi. Dañu war a gëm Yàlla, jàng te def lu baax, ndax seede yi ñu fi dégg, seede jullit la bu daan def te Yàlla tax. Jël na ay nit ñu liggéey te Yàlla tax, xamul leen sax, dimbale na néew ju doole te Yàlla tax, ndax Yàlla loolu la wax: yërëm leen ñi ci suuf, ki ci kaw yërëm leen. Kon dem na, jëfam rafet na, seede yi sell na, gëm nañ ni loolu la malaaka yi di yóbbu, te bu ko yóbboo ñoom malaaka yi, Yàlla dina ci teg tànkam, jéggal ko, dugal ko ci arjanal firdaws. Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexañu ñun ñu fi des, ñu jël ci moo exemple ba bu ñu fi jógee am way bi ñu am.